Kàddu yi nga xam ne madame Yacine Fall yëkkati na ko démb au niveau de l'Assemblée nationale, nee na comme que France daf ñu bañ a jox suñuy ñaar ñooñu, jàppal ne 12 Français ak ñaari fi nekk it, France du gis dara, du laal dara.
Fulaay jaay Dakar, xam nga Yacine Fall moom waxoon na li nga xam ne moom la. Man ki may wax du bàyyi bu la nit coupé, da ngay xam ne dafa jàpp dama nekk émission sëñ bi. Voilà, xam nga Bamba.
Est-ce que du waa fële?
Fulaay jaay Dakar waa fan?
Borom tën yu bële yi.
Mais loolu du problème ñooñu. Man fuñ ma yóbbu moom, yóbbu ma fu ma miin. Bamba, boo nekkee ci dëgg, amul problème.
Waaw, allez-y, waaye tooy rek.
Non, man de yow.
Tooy rek, allez-y.
Xam nga lu ma gën a neex ci affaire bi mooy soxna si maire Feeling Paaj ak am fula. Am na fi benn wax mu leen ku wax ne waxu magistrat bu jël parti, xaw magistrat parti, loolu moom c'est révolu ak ton bi mu ko waxee quoi. Xam nga nit ki da ngay fees sa place. Gis nga am na nit ñoo xam ne am na place yoo xam ne ña ko occupé mooy tax nga xeeb place ba daal. Waaye am na ki ko war a occupé bu ñëwoon tey occupé ko, non, place bi fees daal. Gis nga ndaanaan dëgg dëgg dëgg, buñ ko defoon balekatu mbedd, ah, day wane ne kii bale mbedd mi ndaanaanay bale. Loolu mooy wax ji. Biñ la tegee ministère de la justice, loolu mooy am réciprocité li Guy Marius Sagna waxoon. Ku ñu nu mu ko waxee woon sax ci affaire kii la doon wax, ku ñu visa ñu visa la visa ñu, ku ñu nu ñu koy permis de séjour ñu permis de séjour la. Loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko loolu la waxoon assemblée, moom la Yacine Fall yeggaliwaat. Yow koo xam ne yaa ngi ci ñaata 19 la woon la demande la defoon Sénégal ñaar 19 demande bi mu kii am na ñu ko jox.
Oui, trois dem nañu.
Waaw, léegi Sénégal moom am ñaar. Mais nag attention, est-ce que ñi France teel Sénégal ak ñi Sénégal teel France, est-ce que bu état xoolee ci wàllu koom-koomam, maanaam xool ko ci wàllu koom-koomam, li mu ko mën a indil wala li mu ko mën a yàqal bu mbir mi leeree, wala bu bëggoon tey ñii nërmeelu la mu ko mën a indil, est-ce que ñaari Sénégal yi ëpp ñu sax 100 français? Bu doon Amérique moom, damay jàpp ne bu fekkoon ne yow 300 personnes nga yor sax, seen benn personne moo leen di gënal. Mais France li ngeen teg, ñoom nekkuñ di calculer yi ngeen di calculer ay honneur ak yooyu noonu, ñoom faale wuñ ko. Alal la, bañ nañ ko ba ci république la ñuy waat, la ñuy waat, vive la république la ñuy wax. Ñoom xamul lu ñu xam mooy alal, pouvoir, loolu lañ gëm. Amérique nag moo naan la in God we trust, maanaam yàlla la gëm. Comme yow ni nga gëmee yàlla, noonu la Amérique, américains yi, maanaam constitution Amérique noonu la gëmee yàlla. Mais France ñoom lan lañ gëm? Maanaam boo téewoon téeméeram sax, parce que tey Madiambal bul ko compter sénégalais de, bul ko compter sénégalais de, même bu fekkee ne sax amul.
Lu tax duñ compter sénégalais?
Waaw, non, dama ne ci fii may waxee, bu ma waxee li may wax moo tax ma ne bu ko compter sénégalais, parce que France lu mel noonu, France lañ fi nekkal. Dafa am ñoo xam ne ay ñuule kukku lañ cay maama ki maamaat ba nëga ni saa su nekk loolu di fa am. Lu tax Kajoor bu lay xas ne la majoojo sa joma nga ak majooja? Parce que mooy le seul damel bu ñu introduisé wul carte palukaay, français yi la fi nekkaloon. Maa ngi daan jox Macky Sall sax naan ko bu ma koy misaal tey ci majooja am Macky Sall laa koy jox, waaye majooja jooju sax est-ce que gënut a jekk ci keneen ku dul Macky Sall pour l'instant? Maanaam yoon wii ñu jël, damay ragal ne boo tuut danañ ko gën a mën a solal keneen ku dul kooku. Moom dafa am ñoo xam ne France lañ fi nekkal, te duma kenn nag, jarul ngay ree. France lañ fi nekkal. Léegi ñun dañ laa teel 12, nga téye ñaar. Su la neexee téye leen, amul problème. Ñooñu àtte leen seeni ay procès ak yooyu, ñu bañ a ñëw, mën nga leen a àtte par défaut. Suñu bëggee mu leer, buñ ñëwaatee amul problème, ñu leeral ko te jàll ci yeneen. Mais man li ma gëm mooy lii mooy fulla, mooy fayda. Am na sànq lu ma gis ci Walfadjri moo ko titré sax, loolu dafay ñëw ci mbir mi. Daf ne les pétrodollars hypnotisé, nu mu ko waxeeti, le pouvoir. Am na nu mu ko waxeeti, tur bi laay fàtte. Seen ala it bi, xool ko, xool ko bu baax. Am na lu neex lu ma ciy waaj a wax. Voilà, ñëw na. Waaw, mu ne.
Les pétrodollars hypnotisent le pouvoir.
Hypnotise le pouvoir, voilà. Léegi yow, ndax France hypnotisé la? Loolu moo fi daan am. Bi mu la doon hypnotiser, lan moo doon am? Wëq sa lépp jël ba pare, teg ci naan la dagganalal ngóor jigéen, teg ci naan la dabaralal leneen ak leneen ak leneen ak leneen.
Les pétrodollars ak ñooñu ñuy wax, ñooñu gagnant gagnant la, dañ leen di xool ciy bët, ñu ñuy xool ciy bët suñu digganteeg ñoom. Beneen bi mooy rapport bi France am ak ñun, amul benn réew bi ko mas a am ak ñun. Koo xam ne dala daan jàpp jaam, koo xam ne dala doon coloniser ba nëga ni buy wax ak yow, ki mu doon coloniser lay xool. Alors que même bu dee ñee, même tey bu doon Amérique ngay amal ay accord wala nangam nangam, amoo moom benn lien historique boo xam ne def na la ci ñee lu ñaaw wala dara. Gis nga li ñu Yàlla may, Yàlla daf ñoo may liberté. Ñun ñu jàpp ne waruñoo libre, mooy ay nègre de service ak nègre beneen bi. Dañu ne nègre bi nga xam ne te foog nga comprendre ñenn ñaa, que ça ñuy ay journaliste wala ñuy ay président wala ñuy opposant wala nangam nangam, rapport bi ñu am ak France, rapportu nègre de service lañ. Dafa am nègre boo xam ne moo doon nekk ci wanagu buur, moo doon nekk ci wanagu tubaab yi, mooy nekk ci waañ wi, moo koy toggal, moo koy nangamal nangam. Su fekkee tubaab bi pousse woon na parfum sax, da koy xeeñaale en quelque sorte. Su tubaab bi desalee yére sax yi mu solatul sax, moom la koy jox. Kooku loolu mu nekk pouvoir la su maanaam tey dafa riche par rapport ak yeneen nègre yi nga xam ne ñoo nekk ouvrier yi nekk ci àll ba di taxan wala ñuy bay wala am benn métier bu ñu doon def, même si que ñoom ñëpp ay nègre lañ. Ñu ne bu ñu xëyoon tey war ne dañoo war a évader wu, dañoo war a daw dil bi, ki koy toj mooy kan? Mooy nègre de service bi. Moo koy wax maître mu jàpp gaa yi, gën leen a takk, gën leen a duma. Waaye nee na sax bu ñu xëyoon ñu bàyyee ndoo leen, ne leen léegi libéré nañ leen, kële ab débrouillard la, moom mën naa yett, mën naa gor, mën naa bay, mën naa dawal fas, mën naa, mën naa, mën naa. Suñ leen bàyyeeg seen bopp, moom dana ci génn. Mais kii nu mu ciy génne? Moo tax kii même buñ ko tekkee, ñun tey Sénégal libre nañ de fi mu toll nii, mais am na ñoo xam ne ba nëga ni seen cerveau yi lañ coloniser, ba nëga ni ñoom jàpp nañ ne libre. Non, tubaab yi, FMI boo naa lu FMI fii la la taxawoon. Lii mooy réponse bi gën a gaaw. FMI la dala doon tànc. Sonko gëm ne mën nañoo développer sans FMI, te pourtant ci tànk yooyu la ñu am ba nëga ni dugaluñ fi seen dërëm. Te moment biñ fi dugalul seen dërëm, réponse déjà Sonko li ñu def rek nga xam ne dañoo wàññi dund bi, les denrées de première nécessité, njafaan gi mooy carburant ak yëpp ñu wàññi ko. Loolu réponse la ci man ndekete yéen bi ngeen ma daan tee jotewu maag yéen dara, bàyyiwu leen ma, man booba mënumaa wàññi njëg. Li gën a doy waar ci réew mi, li ci gën a paradoxe mooy fii ñu toll tey, bor yi masuñee toll nii. Te ñun ba fa bor yi tolloogut, gars yi ñemewuñu woon nañ wàññi njëg, ñun population bi ñuy dee. Léegi fi jafe-jafe yi ñëwee, ñu nekk ci tànk di ko régler, ca la wàññi waa ji wàññi njëg. Waaye kii doo ci jàppee sa 15 loxo, affaire bi Sonko la.
Ok, jërëjëf, mu ngi noonu. En tout cas ci lu soxal ci wàllum extradition, moom madame Yacine Fall, elle est ferme, mooy